Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Adja Lalla Diop, nekk actrice de développement, jiite tamit ay mbootaayu jigéen. Te suñu nee mbootaayu jigéen tamit, bu ñu nee développement it, mbootaayu jigéen moo tax ñu koy wax. Kon fii ci Gueule Tapée yor nañ fi groupement boo xam ni Manko ci Dëgg la tudd, boo xam ne day def ay activités économiques. Gannaaw loolu tamit am nañ fi ay CAF. CAF mais mooy caisse d'autofinancement yi nga xam ne dañ ciy jàppale jigéen ñi. Tey jii rek ci lañ nekkoon tey jii def suñu séance tey. Tey jii nekkoon nañ ci di def séance boobu. Te loolu yëpp li ko waral pour suqali jigéen rek la, moo ko tax a jóg. Te yéen dama xam ne moment bii ngeen ñëwee fii tamit nekk na loo xam ni lu ama am solo la, ndax da ngeen anticiper ak journée 8 mars bi nga xamante ni jigéen ñi ñoo ko moom. Nga xam ni kenn ku si nekk yaa ñi xalaat nan nga war a mën a doxalee si ay yëngu-yëngu yoo xamante ni day màndargaal yow li nga xam ne lii da nga koy liggéey. Kon loolu bari na fi mu nekk nii ci Sénégal yépp sax, journée 8 mars bi nga xam ne jigéen ñi ñoo ko moom. Xëy na dañ ne 8 mars bi rek, mais 8 mars bi sax tuuti na. Dañuy jël rek, maanaam mën naa ne mois de mars bi yëpp, bés boo ko si defee rek baax na, ndax xam nga comme activités yi dañuy bari ci jour ci 8 mars bi, moo tax ñenn ñi dañuy préférer sax jàpp yeneen jour yoo xam ni dinañ mën a def seen ay activités yëngu, maanaam mandargaal seen bopp daal ci journée 8 mars, te wane ni ay jigéen la yoo woon yoo xam ni ay at yu yàgg la woon, ñoom ñoo ci amoon ay jafe-jafe ba nga xamante ni dañ ci doon fipp wane ci seen bopp, ba Yàlla def ñu am ndam ci loolu. Ci seen wàllu liggéey la woon lañ leen doon buntu xadaale ba nga xamante ni Yàlla dimbal na leen ñu am ci ndam. Ndam loolu nag ba léegi nag moo màndargaal li tax ñu jël journée boobu tuddee ko journée 8 mars, journée de la femme, muy 8 mars bi. Di leen ci fàttali rek, ndax yow yaa ko wax léegi, maanaam talaatay Ndeer tam bu ñu ko waxee tamit, dañ naan ay jigéen la ñu boole woon seen bopp, ñu nar leen noonu noot, ñu boole seen bopp dugg ci benn néeg tàlle. Loolu histoire la boo xam ni du fay mukk, te loolu dafa nekk loo xam ni dañ ko war di ko jàngale ba ci génération yi ñi nga xam ne ñiy toog sax xëy na xamuñu histoire bi dëgg-dëgg nu mu demee, mais dañuy war toujours di leen ko fàttali, parce que loolu sax mën na nem ay mën na nekk thème, mën na nekk causerie boo xam ne dañuy wax ne talaatay Ndeer kat lii ak lii la woon, jigéen ñi di ko man. Loolu mën na nekk thème 7 mars, mën na nekk thème 8 mars. Loolu yëpp mën na nekk parce que yëfu jigéen la. Bu ñu nee jigéenu Ndeer yi, bu ñu nee Aline Sitoé Diatta, kenn ku nekk daal am nga loo xam ni def nga ko màndarga si maanaam jigéen ci Sénégal. Bu ñu tuddee jigéen rek dañuy xam ni moom ci jigéen mooy cëslaay yi lépp, maanaam njaboot ji, gën a ñaaxaat suñu bopp ci njaboot ji, gën leen a éduquer, gën leen a xamal àddina, parce que fi mu nekk nii toll nañ ci situation boo xam ne jamono dafa tëradi, te suñu doom yi, ñii Yàlla def na ñii dañuy aw bii boo, ñii aw bii boo, xëy na yow na nga bëgg dëgg-dëgg duñ ko du na nga ko bëggee ñoom duñ ko du demee noonu. Moo tax toujours rek dañuy war di bàyyi xel si ñoom, dañuy war a bàyyi xel ci suñu njaboot, parce que bu ñu nee jigéen rek famille ba moo tax. Parce que man dama nekk actrice de développement ba pare dama nekk responsable politique. Kon donc lépp lu nga xamante ni dafa soxal jigéen ci biir instance de décision yooyu, man daf may soxal. Te ren jii dañoo jóge ci ay élection locale, su fekkee mën naa ko waxee noonu, dañu jóge ci ay élection locale. Te bu lu ko jiitu loolu dañ doon def ay séminaire ak waa AJS ak yeneen association de féminine yoo xamante ni dañu bëgg ñoom jàppale jigéen ñi, que ñoom jigéen ñu bañ a rek toogati góor ñi di leen décider. Ñoom dañoo war a dugg ci pouvoir de décision yi di décider seen bopp. Ba loolu tey jii man yaakaar na tey am nañ ci ndam, ndax xëy na Yàlla def na ñi nga xam ne jàll nañ ci élection yi, Yàlla may leen ndam ñu gañe. Am na tey pourcentage boo xam ne jigéen ñi am nañ ko ci maanaam ci biir bureau municipal bi nga xamante ni maire ba moo fa nekk ak ay adjoint am. Parce que bu njëkk dañ daan fex nax jigéen ñi rek ba ñoom ñëpp, bu dee adjoint, bu dee 4 ak 5 yëpp góor ñi jël ko. Mais ren gi gis naa ne loolu moom même ci suñu biir commune bi loolu moom dañ na fa mu nekk loo xam ne lu am solo la, lu ñu kontaan, parce que ci 5 adjoints yi ñu am, 3 yëpp ay jigéen lañ, te loolu jafe woon na. Kon loolu def naa ni benn jéego la. Ba tey jéego beneen bi ci des tamit mooy ci biir maanaam conseil municipal bi tamit bëri nañ fa. Man ndax def naa bu fekkee nekk nañ 56 tamit jigéen ñi am nañ ci doole, te am doole ba mu gis am doole tamit Ñu ngi ci biir commission yi, dinañ jël ay commission yoo xam ne pour liggéey si, pour wane rek seen pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ci seen biir, ci pouvoir local bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir seen commune d'arrondissement. Loolu moom jigéen jéego boobu moom ren xam naa ni dinañ ci am, dinañ bu ñu demee ba ci kanam dinañ gis ni loolu am na solo, parce que déjà am waxtaan naa si ak ñaari adjoint yoo xam ni biñ ma fàttalee sax dañoo bokkoon séminaire, ñu ne leen ren jii moom na ngeen fexe ba xeex loolu ak ku mu mën a doon ak parti boo mën a bokk, na ngeen fexe rek ba bu ñuy fal adjoint yi ngeen bokk ci biir. Te loolu am na ba démb rek maa ngi ciy waxtaan ak kenn mu naan ma yaa ngi may fàttali sax bi ñuy def séminaire boobu, te booba lu mel nii rek woon, bëgg a jigéen ñi di dugg instance de décision yi, di décider seen bopp, di waxal seen bopp. Te loolu dafa nekk loo xamante ne lu ama am solo la. Bu ñu toog rek di ko wax, mais dafa war nekk luy continuer. Même thème yi ñuy def nii bu maanaam journée de la femme, moo xam journée 8 mars bi la, yëpp lu si mënti doon, thème yi muy jël war a jël rek na nekk loo xamante ne day jëriñ jigéen. Dëgg la, jigéen ak activité, waaye jigéen tamit ak pouvoir de décision, def ci sa volonté. Parce que tamit yëf yi moom du am njàng rek ak nekk intellectuel, déedéet, yëf yi xel la ak xalaat rek ak di laaj conseil. Ndax booy laaj conseil bu defe naa ne bu boobaa doo réer si yu bari. Yàlla dimbali la ba jox la ko ba pare, deel déglu te ngay nangoo déglu ko ay conseil, ñu ne la nii la nga jaaree noonu, nga xam ni da nga bëgg rek mu baax. Parce que mën nga si dugg ba pare, xëy na maanaam njalbeen bi dina metti, dina metti trop njalbeen bi, mais boo demee ba ci biir nga nangoo déglu, defe naa ne bu boobaa ndam rek nga siy jëlee. Ni ñu leen war a jàppalee mooy lan? Ay ndaw lañu, dañu war a toll si liggéey. Xëy na liggéey bëriwul, xëy na njàng mi demeewul noonu, mais fi ñu toll nii instant bii nii, ñoom ñi nga xam ne Yàlla def na seen njàng wéy na, dañuy fexe ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo topp beneen génération bi rek, ñu jéem a góorgóorlu ba jàng, jàng ba ca war, ba nga xamante ni tey jii lii ñu wax nii ci naan jigéen ñi leen di teg au second rang dootul mën a ci nekk. Loolu moom mooy sama bataille man. Ak leneen li nga xam ne dafa nekk ci volet social, parce que man loolu dafa nekk loo xam ne lu ma soxal la, ma bëgg ci dugg ci volet social boobu, jàppale ñi nga xam ne rek ay néew gi doole lañ, ak ñi nga xam ne mënaluñu seen bopp dara, ak ñi nga xam ne dañoo toog sax xamuñu te bëgg xam. Ñooñ tam nga leen di ñaax ci sa bopp, di waxtaan ak ñoom ndax ñu xam lan mooy àddina. Boo nee autonomisation rek, activité bi muy mënee ngi ci biir, sa famille mu ngi ci biir, yëngu-yëngu boo mën a def rek nga xam ne ci wàllu jigéen la rek, ci njaboot gi la jëm rek, mu ngi ci biir.